Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal suñ mbir.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, yéen nga ànd ak seen kuréelu Ahlu Xidma Daaru ca Kanam ci dëkk bu sell bi, Daaru Kër Mor Xoroja Cissé. Waa kër Cheikh Moussa Cissé international teew si ci dëkk bi, ànd ak njabootu Cheikh Moussa gi ak mbokki taalibe yi, ñëwoon siyaare si xalifa bi. Biñ ca noppi it, wéyal nañ seen programme ci gàmmoo gi nga xamante ni moom la ñu amal fii ci Daaru Kër Mor Xoroja Cissé.
Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu lu bari, di la ziar, di nuyu mboolem mbokk taalibe yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci jataay bu rafet bi, di ñaanal xalifa bi Cheikh El Hadji Keba Cissé, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, defal ko mboolem njaboot Cheikh Moussa bi yëpp. Di wax ne ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne mi ngi jógee ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi tudd Daaru ca Kanam. Daaru ca Kanam di mbooloo moo xam ne waa kër Cheikh Moussa Cissé lañ. Mu mel ni li sosoo woon ca international ba mooy ci biti, waaye law ba daj fu mu ne nii mboolem goxi àdduna yëpp. Mbooloo moom li leen tënkee mooy ànd liggéeyal Cheikh Moussa ci njabootam bi. Njabootam bi nag, bu ñu ko waxee, mooy ci taalibeem yi, ci dëkkam bi, waaye ci wooteem bi nga xam ne woote na ko jamono yëpp, te mu mel ni am na ñoo xam ne ba léegi loola lënt na leen. Mbooloo moomu nag ñoo taxaw pour xidmaal Cheikh Moussa, ndax xam nañ ne taalibe la koy jëriñ ci sëriñam, la ci ëpp doole mooy xidma. Ndax boo demee, Sëriñ Tuubaa dafay wax ci uqal bu kaaw bi muy jàngale melokaanu nitu Yàlla yi, ba mu bëggee wax ñiy jëriñu ci ñoom, dafa waxoon: "Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu." Lu leen koy may mooy bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Arab nag dafay wax ne buy wax dara di ko atafee aw, mooy soo munul bii nga def bii, nangam wala nangam wala nangam. Bokkut ak bu fekkoon dafay wax ne bi xidmatin wa hubbin wa hadiyat. Kon suba loolu la, ñett yëpp ngay boole soo ko mën a am lee. Waaye gannaaw daf ko atafee par aw, mooy soo bërëb yi tëyee rek, bee moo cay topp, bu la bee tëyee, bee moo cay topp. Kon mbooloo mii nag, ñoom dañoo jóg pour liggéeyal Cheikh Moussa. Xidma boobu ñu boole ko xubb gu mat sëkk, boole ko it luñ am mën koo jox Cheikh Moussa addiya. Kon ñoom ñetti maqaama yëpp bi maye taalibe ak texe, ñoom ñetti maqaama yooyu yëpp waa lañ fas yéene. Daaru ci Kanam googu nag, bi ñu ko waxee it, fekkoon na baatin bi Cheikh Moussa waxaloon ko boppam, ndax ba muy wax ne tàllal naa sama loxo ba Makka, ba Tuubaa, ba nangam, loolu mooy tegtale ne liggéeyam bi ca kanam rek la jëm. Comme liggéeyam bi ca kanam lay jëm, moo tax mbooloo mii tey sosoo ca biti, mel ni kon dem na ba génn Sénégal soo ko sosu ñëw. Loola la muy tegtal rek mooy joxuñu Cheikh Moussa ba mu génne, ba mu soree, moo tax mbooloo mi sosoo fu sori. Waaye li muy sosu, li muy sori sori ci zahir, ñoom xam nañ fan la leer gi soqee ko, xam nañ fan la reen bi sax. Moo tax ñu ëlbatiku jël tur wi ak lépp tuddeewaat ko Daaru ca Kanam. Ñooñu nag tey ñoo def liggéey boo xam ne addiye joo xam ne dañ ko dajale woon. Yàlla dogal ci njiital Cheikh Salihu Cissé, Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal moom te may ko wér, mu jiite mbooloo moomu nga xam ne lépp luñ fee dajale ci alal ci loxoom lañ koy jaarale. Mu nekk ci kanamu mbooloo mi, taxaw taxawaayu taalibe comme ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey bi, comme ni nga xam ne noonu la ci taalibe bi gën a suufe comme man taxawee, wala sax mu taxaw ci taxawaay bu la ci raw. Maanaam wanewu ci ak càng ci biir, dafa wane ne moom taalibe la bu fas yéenee xidmaal sëriñam moom itam. Cheikh Saliou moomu nag, Yàlla dogal mu am ngànt, moom ñim daan bokkal liggéey bi, ku mel ni Cheikh Elimane ak ñoom Cheikh Omar Ndiour ak ñi war a jóge woon Dakar ñëpp, seen borom dogal ñun ñii ñu jaarale ko ci ñun, ñu war fa dajeeg seen jëwriñ ji sëñ Thierno, sëñ Habib mi ak Mamour mi yore liggéey bi, fekk si leen fi. Loolu mooy indi tey jataay bi. Comme ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa dafa tànnoon baat boobu, xidma dafa nekk lu am solo ci nit, moo tax moom mu tànnoon baat bi ci boppam ba Yàlla jox ko tur wi.
Mu nekk Xaadimu Rasul. Lu ko ko may mooy xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ne liggéey bi moom, tukki gëm tukki woon ci géej gi sax da koo jàppe woon xidma. Moo tax balaa moo dem ci géej gi, téere ba mu taalif mu tuddee ko Muqaddimatul Xidma, bi maanaam luñ jiital liggéey bii may bëgg a liggéey, li avance bi, maanaam départ bi, pour ñu xam ne lii laa fas yéene def. Te mooy lan? Mooy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon xidma boobu it moom la Sëñ Tuubaa demoon ni ba wax ne bi mu liggéeyalee Rasulullah ba suñ borom fay ko li mu ko ci fayee, moom it mu ñaan boromam ne Yàlla, képp ku koy xidmaal, Yàlla na nga ko defal fajuk aajo zahir ak baatin. Xidma boobu nag la ñuy wax ne tey moom la Daara ca Kanam jóg tey. Kii nga xam ne tey moo fi donn Sëñ Tuubaa, nga xam ne muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, waxoon ne xaw ma yonent laa wala nangam laa, waaye lañ joxoon ñooñu lañ ma jox arfan bi arfin. Te mu waxoon ne it jàpp na ci mbiccam Sëñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla, man caa àggale jaam. Jaam yi nga xam ne jaar nañ ci loxoom ba mu nàndal leen leeru Yàlla googu, ñoom it ñu xam ne xidmaal ko mooy faj, mooy doon seen fajuk aajo zahir ak baatin. Loolu moo tax ñoom it ñu laxasaayu pour xidmaal ko. Te xidmaal sa sëriñ amut yemukaay, giiru dund la. Ndax suñu borom dafa waxoon ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, mooy dangay jaamu sa borom ba keroog dee di ñëw. Kon loolu moo waral mbooloo mi takku pour taxaw pour liggéeyal seen sëriñ. Liggéeyal ko nag, dama wax ne liggéeyal sa sëriñ, boo ci bëggee ngërëm, du nim la neexee, waaye da neexee sëriñ bi la lay doon. Kon saa soo defee loo xam ne wóor la ne wutee naag tànne fu sa sëriñ, la nga war a njëkk a def mooy tuub jëf ja, dafa seen dabaatal seet na sëriñ bi bëggee nga di ko dox. Loolu moo tax ñu fas yéene ñëw fii di indi addiya ji fii, jaar ci yow mii tey mu war a dem ci xalifa bi, te Sëñ Baaba mi toog fi di léppam. Su ko defee loolu mbooloo mi moom la ñu yónni woon ñun ñu di ko jottali. Waaye daal xamal la ne mbooloo mii di Daara ca Kanam, seen pas-pas yépp mooy taaral liggéeyu Cheikh Moussa seen kéemtalaay kàttan ci biir ak ci biti. Liggéeyam taaral dëkkam it ci biir ak ci biti. Nga xam ne tey dañoo jàpp ne ñoom lépp loo xam ne luñ fi war a yëkkati la, ñoom ñii ñoo ko war a yëkkati. Lépp luñ fi war a samp la, ñoom ñii ñoo ko fi war a samp. Kon mbooloo moomu ñu ngi sàkku it tàllalaat seen loxo bu baax, di sàkku ku leen ñaanal Yàlla mu gën leen a dëgëral, gën leen a yokk ay xéwal, mu ànd ak fan mu gudd ak wéru yaram. Ñoom it ñu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal sang bi bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mboolem njaboot bi. Kàddu yi moom mënta gudd, waaye kàddu yi sant rek la woon, ndax ay ndaw lañ ñu yebal. Faaw ñu yebal it ñu xamal leen ne li ngeen ñu yónni woon àggale nañ ko, waaye jaarale nañ ko ci bunt bi ngeen ñu santoon ñu jaarale ko. Waaw, sëriñ bi santoon na bu baax bañ àggee ca moom, macha Allah. Yàlla dafa dogal xëy na boobu kii mënta dox, waaye Yàlla dogal na sant na bu baax a baax a baax. Moo tax ñuy jot li kàddu yooyu ñi nga xam ne ñoo ñu yebaloon. Ñu nekk ci biti nag, sëñ Alaaji Cissé jiite leen, moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi, ak sëñ Ousmane Cissé ci Italie, ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ak ci ay soxna yu am solo, ñoom it bokk ci liggéey bi. Moo xam pour xamal rek na la maanaam pas-pas bi nekk ci xolu taalibe yi dafa mel ni benn la. Mooy sëñ Cheikh Moussa, Yàlla may na ko ndamal baatin, loolu amul sikk sàkk, waaye ñu bëgg saayir si feeñee ci ñoom ba nga xam ne lépp loo xam ne li lu ñuy xemam la ci këru diine, ñu sampal ko, ñu samp ko fii ci béréb dëkk Cheikh Moussa bi. Lépp loo xam ne luy taaral wootem nitu Yàlla la ci biti, ñu fas yéene wane ko ba kuñ toogal nga xam ne ñoom leer lañ nàmp te leer la ñuy joxe. Képp koo xam ne daje nañoo ak yow it, nga ñu fexe ba yow nga gindeeku ci ne Cheikh Moussa dara tax ko woon a jóg lu dul gindi jaam yóbbu leen ci Yàlla. Te loolu moo doon liggéeyu mboolem góor Yàlla yi, rawatina moom sëriñam bi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa, nga xam ne moom dafa wax ne jàpp na ci mbiccam Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla, man caa àggale jaam. Te kenn ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa àggale jaam ci Yàlla rek ko doon liggéeyam, ndax loolu rek ko taxoon a jóg. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo ko siiwal, ba mu ñëwee ci moom sàkkuwut ci moom dara lu dul sama topp tànk Yàlla ba àgg ci fii, bëgg ja sëriñ bu ma àggale ci sama borom. Loolu rek la waxoon ci moom. Kon nag ñu ngi gàttal wax ji ci loolu. Waaye daal wax la ne daal ñoom taalibe yi daal amal nañ njukkal Cheikh Moussa, njukkal gu amut àpp. Ndax kenn ku ne yëg nga ci sa bopp loo xam ne, yëg nga ci sa bopp loo xam ne xam nga ne jokkoo gi nga, maanaam ak jox gi nga jox bopp sa bopp Cheikh Moussa moo la ko jox. Te nag yëg nga ci sa bopp loolu. Kenn ku ne it mën naa dem sax ba foog ne moom dund na ci loo xam ne moroomam dund ko. Waaye fekk ñoom ñëpp nag bu ñu xuusee dinañ xam ne ñooy daje ci géej gi. Géej gi nag moom yaatu na, Cheikh Moussa daan na ko wax. Waaw, géej gi yaatu na, ku sóobu ku ne sab reer rek nga fay dajal wala ma reer rek. Waaye du tere boo génnee, donte yebooy nga génnee ci géej gi nga génnee moom. Géej googu nag mooy ci sumb ñun ñëpp ñu nekk ci biir di raas li ngay ree. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Kon ñu ngi gërëm bu baax say gàttal wax ji, di jégalu bu baax, di wax waa diaspora bi, waa bitim réew yëpp, nga leen addiya ji agsi na, 600 000 yi lañ dajale woon.
Ak nag bi yëpp jébbal nañ ko xalifa bi ci teewaayu Sëriñ Modou ak Sëriñ Babou mi ak Sëriñ Thierno ak Cheikh Xalifa maam ñëpp ngi teew ak mboolem mbokk taalibe yi, Cheikh Ibrahima ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñu ngi leen di jégalu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñu yebaloon, kàddu yi lu ngeen ci dégg lu wuteeg lu ngeen bëggee woon, ñun ñoo toll foofu ci xel, waaye bëggoon nañ mu gën joxe yu gën a rafet, jëf ji gën a taaru, wax ji gën a taaru. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di wax ne kenn ku ci nekk yal na Yàlla def ci moom jàmm ci barke Cheikh Moussa ak doomam. Sunuy kàddu nag du ci bëri ndax sëñ Alaaji mi wax na ko ca yi nga xam ne wax na ko daanaka jaratut jaar, waaye sumay kàddu mooy diggante ak taalibe daaru gii bi ma man bi may wax ka Moussa Touré ne ko xam-xam bi de yaatu na, dañ na fu ne, foo mën a dem Cheikh Moussa ji, waaye nag lii la jëmmi daaru ji farab booba mbiru daaru ca kanam gi duggagut fi ba ma ko koy wax. Xëy na li ñuy wax naan nit boo koy tudd xëy na mu ngi dikk, noonu la demee woon. Ci it ñu ngi sant Cheikh Moussa bu baax, ndax fu mu ne nii keneen newu fi ku dul moom, keneen nekkut fi ku dul moom, ndax gis nga aaya boo wax ne maa njëkk maa mujj, ñëpp la laal. Bon daaru ca kanam gii buñ jógee de liggéey dafa am ci ku ñuy roy, mooy doomi Cheikh Moussa yi la ñuy roy, ndax dégg nañ li sang bi wax ci fee ci palaasu sëñ ba, ne moom ci boppam négut kenn ci dara, duxut ci jëf, duxut ci luñ koy jox, duxut lenn, yaakaarut ko ci kenn it ku dul Yàlla. Ci loolu nag ñu yar ko ci ñun, loolu lañ ñëw da ko roy ci moom, ndax dafa nekk ci njaboot gi. Ndax sëñ Aram mi wax na foofa ne nañ ñaanal sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw tànki magam yi ci la jaar, tànki magam yi ci la jaar, dégg nga, tànki magam yi, seen tànki mag yooyu mu nga jógee ci seen waajur. Gis nga buñ waxee ne diwa baax, ñu ne xool leen ci ca doom ya, buñ ne dugub ji lee rafet, xoolal ga tax ba. Bon ñun ñi nga xam ne ñoo di ay taalibe ñoo war a góorgóorlu ca maanaa jëf moo am takk ndeer, waaye wax amul takk ndeer. Ndax la ko def meññetam xam-xam muy jëf, jëmm laay doon. Meññetam xam-xam jëmm laay doon. Bon nag fekk jëmm xamut fi ci fii ci kër Cheikh Moussa gii, nañ xam ne wax ji dafa bëri ci suñ bopp lañu fi nekkal, ci loolu jaaduwut, loolu dafa lu jaadu. Ndax fii kenn ku ci nekk siyaare siyaare lañ fay dikk, dégg nga, ca feneen furu kilifa këti diine yi par dimanche suñ ko rombee beneen dimanche ñu ngi siyaare ji. Fii bu ñu fi jógee siyaare ba ñu ñëwee siyaare ca fuñ toll da ko mbubboo. Nañ xool suñ bopp, suñ bëggee yokk, ku bëgg a yokk yokk, dangaa yokk, dangaa yokk yokk. Ndax kenn ku ci nekk bi nga ñëwee li nga def moo ne dangaa ji sa garab. Kenn ku ci nekk danga fi ji sa garab, ji boo xam ne bokkut ak garab ak jàmbur keneen ki. Am na ñoo xam ne keroog bu jiyee seen garab gi keroog lañ fi gëj. Ca nag njëmbat nañ xam ne suuxat moo koy yóbbu. Njëmbat suuxat moo koy yóbbu. Ci it képp ku fi xàmmi sa jëf lañ laa xàmmee. Taalibe moom saa yu ko sëriñam da xàmmi jëf ja laay xàmmi, waaye duxut Mbokk ga duhut gëj fii ñëw, duhut lenn, waaye ñii nag nga xam ne mooy waa kër Cheikh Moussa gii, ñun buñ defut attention ci ñoom rek danay loru, ndax képp koo xam ne daje nga ak ñoom, dañoo mel ni dañ lay for wan. Ñoom seen yoon nekkut ci li nga war a def ndeg Yàlla, waaye ñoom la leen war ci ndeg Yàlla dañ ko def ak yow. Bu ko defee boobaa nag mu des nag ñun taalibe yi, dégg nga, nañ góorgóorlu ci lépp ci lu mën a doon. Ñu ngi leen di sant ndax dañ leen di roy. Cheikh Alaaji mii, maanaam nit bu fekkee ne da nga dem ba jébbalu, dégg nga, dikk ci sëriñ, tàllal ko loxo ne ko jox naa la sama bopp ca Yàlla tax, Yàlla moomu tax, lépp loo téye ci sa tënk delloo ko ca Yàlla, ba ca tudd leen. Sa sëriñ waroo koo jox hadiya da ko wax fa mu koy dugal, warta nekk ca ñetti yëf moo nekk. Am ma jot, am lii ñu dolli ci nangam bi, dégg nga, am hadiya ji ndeg nangam, am hadiya ji ndeg Yàlla, ñett yi seet leen bu ci gën a riis. Man ndeg Yàlla laa tànn. Bon, Daaru ca Kanam seen addiya yi lépp Yàlla tax. Danay tombé xew, faaw ñu tudd ko nag, waaye nag dañuy roy si ku ñuy roy suñu xalifa gi. Waaw, ci mënuñ ko jot nag mukk, ndax man mii di ci këram gi, kër Cheikh Moussa gii de kër ci kër gu njëkk ga, am na liggéey boo xam ne xewoon na ci dëkk bi. Ne nañ nag mos naa toog ci tànt da wax ne sëñ Alaaji mii de sant naa ko, waaye man la ma déggoon booba yàgg na, liggéey la boo xam ne nii mboolem dëkk yi wër Daaru fa ñëwoon ci liggéey bi. Keroog tàkkusaan suufu ci kër gi lañ, ci lañ wàccee. Bi ñu wàccee, Cheikh Moussa da wax ba ca kanam, la ma dégg moo da wax moo da ñaanalal leen ma sëñ Alaaji mii. Xam nga boobu bon yàgg na, bon tombé na ak li nga xam ne Cheikh Modou Ndaw wax na ko ci moom, ne lépp lu mu fi def rek dañ ko fekk mu da ko def. Bon dañ koo roy ci moom. Bon lépp luñ jël dañ ko koy delloo ngir fekk, dégg nga, jëfam ji muy jëf mënuñ ko jot nag genn wàllam, waaye ñu ngi koy jéem, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Cheikh Moussa ki doomam. Bon ñu ngi leen di gërëm, di leen siyaare, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def ci jàmm ci ñëpp. Ngeen jéggal ma nag ci wax bi, ndax suñ kilifa yaa ngi nii, ndax Cheikh Modou ngi nii ak Cheikh Babacar ki nga xam ne mooy doomi sëñ bi. Waaw, ci ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñun waruñ xoon a wax sax, ndax bu ñëwee ba ci ñoom ba jébbal leen kii bi, jëf ji lañu waroon a jébbal lépp rek. Waaye nag dafa fekk am na ci loo xam ne it ma diw wax naam moo ñu tax a wax, waaye du leneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seen nuyoo yu tedd yooyu nag, nii ngeen ko jëmalee ci sang jëmm ji tedd ji sëñ Alaaji Keba ak njabootam, Yàlla na ko delloosi ci yéen, zahir ak ci baatin. Sëriñ bi nee na gis na seen jëf, nangu na ko itamit, nee na jërë ngeen jëf. Te ñun ñi fi féete it xam nañ ne nangu na ko. Li tax li may wax toujours ci saa su fi lu mel ni ñëwee jógee ci seen hit, ci seen ñaq, dama leen di wax ne liggéey bu nangu rek la leen Yàlla defal. Te nit ku nekk nangu lay wut, lépp nangoo ci lang nangoo ci tax a jëriñu. Julli sax nangu ga lañ ci bëgg, xoor sax nangu ga, aj Maaka nangu ga, lu mu mën a doon rek nangu ga lañ tey wut. Jëf ki nga xam ne nag moo gën a rëy lépp, moo gën a laaj nangu. Te gëm nañ ne seen jëf ji jëf liggéey bu nangu rek la. Lu tax? Mooy fi ngeen ko jaarale. Dama leen koy répéter, di leen ko répéter pour bëgg ngeen bàyyi ko xel. Xam ne jëlu leen seen alal di ko sànni, jëlu leen seen temps di ko sànni. Kii nga xam ne yéen a ngi jël seen alal di ko def ci loxoom, lépp lu ngeen yéene ci liggéey bi ngeen ko, danga ko ci fekk. Te loolu yombul. Nit moom faw mu yëngatu. Soo yëngatu nag di jëflante ko xam ne yëngatu bi nga bëgg ci nga ko fekk, Yow am nga tawfeex. Naa leen muy gàmm gi ñu jëm ba ci ñaanal sëriñ bi, sëriñ bi wàcce liggéey, moom moo ko ci toftal. La ca aju lépp moo koy defal, moo koy fexe, moo koy dalal gan ñi, berndeel leen, teral leen, jox leen añ, jox leen reer, jox leen ndékke, ànd ak dalal leen, jàmmal leen, yaatal leen, génne alal jox leen. Loolu sooy nit ku xam ne Yàlla dafa na la tawfeex, nga jël sa ñaq jox ko kooku, boole ko ci liggéeyam boobule. Yow daal dëgg-dëgg man dama gëm ne rek liggéey bu nangu la Yàlla fàggul. Te yëngutu comme du ñàkk, Yàlla nañu Yàlla nangul. Waaw, comme liggéeyam du ñàkk, yëngutu du ñàkk, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu liggéey. Yàlla, Sëñ Tuubaa wax nga ko léegi, olof bi ci Sëñ Tuubaa ne wax di awaay jëli si na daamoo bi xidmatin wa ablahum maaraamoo. Sëñ Tuubaa loolu la ñaanaloon ñi saxoon di ko liggéeyal. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen lii ci seen jëf, defal ko mboolem nag axlu bi. Ndax li ma wax léegi balaa ñu dem ci sëñ bi, nan wala naa koo fi gis daal lu baax la bëgg. Ñun moom soo seenee mu yëngatu ci safaan it, baax la bëgg. Soo ko yëngatoo ci luy xañee barke, soo gisee mu yëngatu ci luy xañee barke it, barke la bëgg. Dafa xamul yoon wi rek. Kon nag yéen bu leen Yàlla wane yoon wi ngeen aw ci, ah man daal dëgg-dëgg nag sama xel dal. Jërë ngeen jëf. Xol sedd na guy, xol sedd na guy, parce que nag wax dëgg Yàlla, addiya mën nañu gis ne da nga koy joxe par at, waaye am na xam wax dëgg Yàlla par jamono la, néew na bari na, ki ngeen ko jox moom ak ki tax ngeen koy joxee moom yitte jël ko ci doy. Soo demee ca tabaski ñu ne soxla wuñ yàpp, soxla wuñ nangam, soxla wuñ nangam, lañ ci soxla beneen affaire la. Jëf ju mel nii tamit fa tabaarakallah la ca biir lañ soxla, te yëngu bu nekk yëg la ngay def may la cawarta, da lay yombalal, may la nangu ko. Yal na Yàlla nangul ñu ko ci zahir ak ci baatin. Quand même daal wax dëgg Yàlla, kàddu jëf ji rafet na, kàddu yi rafet na. Ñu ngi wax ne sëñ bi kontaan na bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla gërëm. Bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.